Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi nday laaj nee na bu bayee gerte ba war caa génne asaka lu tol nan la cay génne? Lang cay génne mooy sa mbay mépp danga koy xaaj fukki xaaj, fukki xaaj. Waaw, boo ci misaal buñ naafoon ba noppi, buñ naafoon naafu gerte bi, naaf bi boo ko xaymoon fukki xaaj, waaw, juróom-ñeent ya yaa ko moom, fukkeelu xaaj ba jëlal nga xool koo xam ne ca dëkk ba la nekk te yeyoo na ñu dimbali ko, nga jël ko jox ko ko. Man ko woo ba ci àll bi sax nga génne ko ne ko mi ngi nii sa kii ngi nii, waaw lii kat addiya la rek, wala bu la neexee nga ne ko asaka la, xëy na ayut. Su ko defee génne ko jox ko ko moom mu jël. Bu dee li nga wax ndax sañ nga koo jaay, ah alal jàmbur noo koy jaayee? Yow dañ la la yëkkatil joxe, loo ci jaay doo ko jaay. Kon kenn jaayile wala gerte gi ngay génne xaalis bi, ngay génne xaalis bi di laajte naan, maanaa bay laajte naan sax su ma ko jaayee ñaata lay génne, da ngaa wërta jaay foofu, da nga faa wërta àgg, ndax alal jàmbur la. Mi ngi mel ne rek ñu ne la diw bu ñëwee joxal ma ko saako ceeb, ay yow ku la ko jaayloo di ko jox xaalis bi, ku la wax moom loolu la bëgg. Kon loolu ñàkk a maandu la. Kon asaka ji noonu la mel, ñu bari dañuy defe ne asaka seen alal la wala nu leen neex lay, déedéet, mooy moomoo ko de. Yàlla mi la may alal jooju moo tax génneel nangam joxal ma ko diw. Waa kay, moo tax sañu caa jël dara di joxe, di jaay ak di soppeeku. Ñenn ñi noonu la ñuy def, di génne asaka dem jënd ko ceeb di wër di séddale. Waaw, ku la jëndloo ceeb, wax dëgg Yàlla, yow kay alal jiñ la joxeloo, joxel waa ji 5,000 wala 10,000 rek, moom bu bëggee ceeb xam na fay jaay ceeb. Waaye nga dem jëndal ko ceeb fekk mu amoon na ceeb, wala fekk moom doomam mi ngi jàng mu bëgg lu mu ko fayee amu ko, wala fekk am na ko ko sonal ci bor, léegi day wëlbati ko jël saako ceeb ba dem di ko wanteer. Déedéet, kenn defu la wala loolu. Waaw, kon yow mi génne gerte, jëlal gerte joxe. Ki bay dugub na joxe dugub, ki war a génne asakay xar ak bay nangam na génne xar joxe. Waaye moom kenn wax ko da ko jaayal defal nangam. Waaye bu bëggee jaay moom xam na yoonu marché ba, xam na ni mu koy jaayee. Kon bul jaay gerte di jox kenn, déedéet, jëlal gerte gañ lañ la génne loo xaajal fukki xaaj, jël benn xaaj ba joxe mu jeex. Wallahu aalam. Mu dee laaju mbokk mi muy laaj ngëneelul jàkka. Ngëneelul jàkka de bari na, moom it daa bokk ci thème yi nga xam ne xëy na def ab vocal waxtaan kese jàngale ko ca moo gën a yaatu. Waaye ngëneelul jàkka ja yaatu na, ndax saa yoo waaxoo jóg waaxu jëm ca jàkka ja, na la wóor na jéego boo jéego ñi ngi la ci bindal bàkkaar, ñi ngi la ci bindal, ngeen jéggal nu, ñi ngi la ci bindal tuyaaba, di la ci sippil bàkkaar. Boo jógee sa kër di waaxu jëm jàkka ja, jéego boo jéego na la wóor na ñi ngi la ci bindal ay tuyaaba, waaye di ci sippi say bàkkaar. Dem ak dikk bi nag, boo àggee diir bi ngay toog ci jàkka ja di xaar ñu julli, ba tey diir boobee tuyaaba la ak sippiku bàkkaar. Ok, mi ngi noonu. Booy duggit nga tudd Yàlla ne allahumma aftax li abwaaba rahmatika, ndeysaan, tudd Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te jiital sa tànkum ndeyjoor. Loola nga bàyyi ko xel. Boo duggee ci jàkka jaat, bul fa def dara lu wuuteeg jàkka, bul fa waxtaan waxtaan xumb, xëy na mën ngaa nuyoo jàmm sante toog. Boo demee nekkal ci sa borom, moo xam da ngay wérdu, moo xam da ngay jàngale Alxuraan ba keroog imaam ñëw. Kon lañ cay jàngale yaatu na, ay mbir la yu yaatoo yaatoo yaatu. Xëy na jotaay bi mayewut loolu, ay ngëneel la la ca nekk daal bari na lool. Doy na sëkk ñu ne jàkka néegub Yàlla la ci waxin. Yàlla mu amutum néeg, waaye waxin mooy ab néegam la. Wolof boo nee néeg rek moom la mu koy jàppee mooy barab booy fanaan wala nangam, fekk déedéet, mooy barab boobu Yàlla la rek. Incha allah rabbi. Kon jàkka la ci nekk ci ngëneel loola xëy na lu ñuy waxtaane la, waaye neexuta tontu ci laaj ak tontu. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ku for dara te gisut boroom nu muy def. Ku for dara da koy laaj, bu fekkee lam for lu am solo la, ndax daa am yoo xam ne daanaka nag jërut di laaj yenn laaj yi. Waaw, ni kii for ab xaal wala for ab nangam, nga xam ne moom boo wëtani ko sax boo ko dencee mu xaw a yàqu. Yooyu boo ko dencee diir bu xaw a tane rek, ni ki bàyyi ko fa xool ba xam ndax borom dana dëpp laaj ko wala nangam, gisoo borom loola man koo ko daal di sarxe. Bu dee nag la nga for daa am solo, for xaalis boo xam daal am na solo, nga xam ne jaral na borom mu jóg di ko wër wër bu metti, kooku da nga koy yëgle. Bu jaree nga communiquer ko ci rajo bi, nga communiquer ko, bu feeñee borom fay la la nga defoon ca rajo ba, bu fekkee jar na ko. Waaw, moom nag mën naa yàgg nag, boo faree xaalis bu am solo mën naa mat at nga téye ko at da koo laajte, waaye nit ñi est-ce que maanu googa bëreetut xam naa.
Waaw, for nga aw 300 000, 100 000, nangam nangam. Waaw, da nga koy jël takk ko fenn denc di ko laajte nag. Fa nga ko fore nga laaj ña fa jege, fii kat képp ko fii laaj xaalis rek nangam nangam, man maa ko for, fii laa dëkke wala lii mooy saa numéro nangam. Su ko dee ko bu ab njóobeen nekkee nag di woote naan maa ko moom nangam, yow laaj ko rek ne ko num mel ak nangam nangam, su ko dee mu leeral ko. Bu leeralut rek bul ko jox. Am na loo xam ne dee su ko laaj, ni ki dee su ko laaj naan ko xam nga bu dee weccat la neexut a xam, takk yu yenn takk yi mënoo koo takk. Mën ngaa xam nag ne xëy na mi ngi toll ci nangam wala boog mbuus ki mu defoon nangam la. Waaye am maa jëmmi am na ci yoo xam ne doo ko mën a xam, ndax nit leen nga yor xaalis dugal sa kii nii te doo ko wàññi dëgg-dëgg ba mën koo ràññetle, loolu waxuñu ko. Waaye daal dana joxe ay nataal ca la ëmb xaalis ba ak la ko jëm, wala boog bu dee marchandise la, la ëmb marchandise ma, mu wax ci wax joo xam ne danañ xam ne lii kat ki ko moom dong moo ko mën a xam. Bu dee téléphone la, ñu xam ba xam code ba ca nekk ndax mën na koo dindi ak ban numéro ca nekk ak luñ mën a xamee ne yaa ko moom ak ndax sa WhatsApp ba ci nekk ak nangam nangam, luñ ci mën a vérifier rek mën koo vérifier, ndax njóobi ni dañoo bari ci dëkk bi, dañoo bari ci dëkk bi te dañuy woote ak moom lu ñu moomut. Kon lu mat at mën nga koo téye di ko laajte. Bu fekkee téye nga ko laajte ko gisoo borom nag, mën ngaa continuer di ko laajte, mën nga koo saraxe yéene borom yool ba, mën ngaa saraxe alal ja yéene borom yool ba. Bu dee daa fekk ki ko foroon doon ko ñàkk nag mën na koo saraxoo, waaye nga bàyyi xel ne heure bu borom feeñee, bu fekkee sarax ba neexu ko, bu ko neexee mën na laa fayiku, te kon su boobaa nga fay ko te dese tuyaaba ja rek. Bu lee nag lu mel ne jaaykati fëgg jaay yi nga xam ne léeg-léeg dañ lay jaay fëgg jaay xëy na mu jógee bitim réew, nga ñëw làmb poos ba fekk ca dara, loola dëgg la am por la, waaye loola dalay wóor ne kaka moom néewul ci réew mii, mënoo dem ba Europe di ko fa laajte. Kon loola moom xam nga ne ak feeñam yaakaaruñ ko. Moo tax rek ba tey mën nga ko koo saraxe yéene borom yool ba, ndax nit même bu dee yéefar ab sarax da koy jariñ, bu dee kooka nag da koo yittewoo mën na koo saraxoo. La gën nag mooy bu fekkee yaa ngi liggéey di am as tuut di am dara, la gën rek mooy nga saraxe ko, loolu moo gën, loolu moo gën. Daal yaa ngi liggéey di am jàmm ak salaam nangam nangam, la gën rek mooy boo faree nga saraxe ko. Moo tax mag ñi dañ ko daan wattandiku di lekk ak for am por. Wallahu aalam. Bu dee laaju mbokk mi laaj feral, waaw, feral gone. Mu ne dañuy gis nit ki boo bëggee feral nga jël xale bi yóbbu ko ca xëy na sëñ ba nekk ca koñ ba wala sëriñ daara ba wala yu mel noonu. Su ko defee léeg-léeg mu jël aw mburu bind ceeg yu mel noonu, mu ne loola ndax day lu lislaam jàngale nga xam mënta ñàkk, wala boog nit ki mën naa feral doomam. Waaw, nit ki mën naa feral doomam, loola xëy na baax na nii, waaye du lu lislaam jàngale nag. Lislaam bañu ko bu fekkee ne ñaan rek lañ cay def, waaye nag du lu lislaam jàngale. Lislaam moom daanaka feral moom daanaka waxu ci lu bari, daanaka ay nii la ñuy feraleeg faaw da nga koy bindal mburoog, déedéet. Loolu moom xëy na aadal lu ci bari aadal rek ak ñaan. Waaye ne mburu ma ñu bind ci alxuraan ngoone ko di ko lekk nangam nangam ak yéen cey bind ak xeetu ñaan la daal, xeetu ñaan la. Waaye feral moom mooy daal gone gi doon na nàmp, ñu fexe ba dakkal nàmp ga rek, loolu daal la ci lislaam, daanaka amul leneen. Léegi nag comme moom tàmmoon na ko ak yu mel noona, moo tax mag ñi ne nañ ci yokk ak ñaan, ñaan goo xam ne xëy na yàlla mën naa dogal mu teel a fàtte ween wi, yàlla mën naa dogal jooye bañ a bari ak nangam nangam nangam. Waaye loolu daal aada la rek, mooy jël aw mburu bind ca nangam nangam. Man sax yàlla dogal na suñ ma indilee ak gone damay xool moom lu mu gënoon a bëgg rek, bu dee sips la bëgg wala bu dee soow la bëgg, bu dee xale jóobee ni daanaka soow moom gënoon bëgg rek ngay jël rek ñaanal ko ca, ñaanal ko ca, xool loo mën ci aaya alxuraan ngir ñaan suñ borom lii bañ ko ci indil benn fitna ak jooyee bañ a bari, ñaan nangam jox ko. Ab julli nag lépp lu muy def war na caa dugal ñaan. Waaye daal bu dee yow mi nga xam ne nag yow sa doom la yaa koy feral, mën ngaa def ay ñaan, mën ngaa xool la mu bëgg nga ñaanal ko ca, incha allah rabbi. Bu la neexee bañ ko yóbbu ci kenn, bu neex bañ ko yóbbu ci kenn. Lislaam daal néewul faaw da nga koy jël yóbbu ko ca góor ga, néewut it faaw ak fajar nga koy def comme ni niñ ko baaxoo defee, donte yooyu yu baax la xëy na incha allah. Waaye feral daal mooy xale bi arrêté nàmp. Su ko defee nag lislaam bëgg na looy def rek nga jiital ca ñaan ak muslaay ak nangam, xëy na loolu moo tax mag ñi daan def lu mel noona. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi day leerlu, nee na am na koo xam ne dafa am mbokk moo xam ne boo ko imaam day jiite moom it day jàng, maanaam saar yu imaam di jàng daal moom it da koy jàng ba ñim dendal ñëpp di ko dégg. Waaw, loola njuumte la, loola dañ koy tere. Dañ laa waxoon ne la ba imaam day jàng ci kaw déglu ko, yow bul jàng dara, déglu ko. Waaye même boo dëgëroon bopp bay jàngit nag, wax dëgg yàlla nga jàng ndànk. Waaw, boo dëgëree bopp nga jàng, waaye imaam di jàng nga jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere woon, Waaw, dalaa def bu daa julli di jàng mu dégg am ci saxaaba yi ñuy jàng, yonent bi noppi daan waaw noon naa su may jàng daa am ñuy jàng. Waaw, nee na ñu ne ko waaw doon nañ jàng na, mu tere leen loola, mu tere leen loola. Alquran neen ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu, bu ñuy jàng alquran na ngeen cellantu te déglu te bàyyi xel li kiy jàng li muy jàng, même bu fekkee ne sax imaam ji dalaa soore ba déggoo ko bul jàng. Waaw, daa am ñoo xam ne xëy na ñàkk a xam la, wallahu aalam. Laaj bi ci mujj ci laaj yi fi rot tey, mbokk mi laaj lu bind càmmooñ. Lislaam santaanewul dara lu ñuy sàkku yiw nga di ko defee ci càmmooñ. Dama jëlale bind. Lislaam lépp loo xam ne da nga koy def ngir di ci seenu barke, di ci seenu lu baax, day tere nga di ko defee càmmooñ. Moo xam tàmbaleek laal ak naan ak lekk ak lu mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bu leen di jëfandikoo seen càmmoñ, ndax seytaane moom lay jëfandikoo ngir ngeen wuuteek moom. Yàlla ci Yàlla musal. Kon barke mën na caa bañ a nekk. Da koy tere. Xam na ñoo xam nag bañ doone gone dañ koy tàmm làgg ca làgg ca, ñu leen ca bay bayal ba ñu màgg mënuñoo bind lu dul loola, mënuñu caa bind. Mi ngi noonu. Waaye daal dees ab jullit day jëfandikoo ndeyjooram ci lépp lu baax lu muy def. Waaw kay, bu dee nag lu mel ne dem ca wana wa laa boog yu mel noonu, kooka foofu lañ santaane ab càmm. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu, boo ñëwee ci jàkka ji fekk kat nga ñëw fekk ñuy taxawal jullik suba, kooku moom doo mën a julli ñaari rakkee fajar, da ngay bàyyi dem ànd ak mbooloo mi. Li muy laaj nag, boo ànd ak mbooloo mi ba sëlmal, ndax mën ngaa daal di fay ñaari rakkee fajar? Déedéet, loolu mënoo ko. Diggante boo dañuy tere ko fi julliwaat, ko fi naafila, da ngay xaar ba jant bi fenk ba yëkkati ko tuuti nga doog koy fay, balaa tisbaar a jot rek. Waaw, su ko defee ay 8 heures, 8h30, 9 heures, 9h30, 10 heures, 10h30, 11 heures, diggante yooyu yëpp mën nga ko fee fay. Waaye buñ sëlmalee nag foofa tere nañ naafila, tëj nañ naafila yi ba keroog jant bi fenk ba yëkkati ko aslëf. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne day gis ne léeg-léeg daal dañuy fitnaal jigéen ñi lu bari. Léeg-léeg nga yëg ne am na jigéen ju jëkkëram jam wala jigéen ju jëkkëram def nangam wala daal di leen lor. Waaw, loolu moom da nga ciy yokk rek ak góor ña. Waaw, da nga ciy yokk ak lépp, lorante bi moom ci côté yépp la. Léeg-léeg nga dégg ñu ne góor jëkkëram jabaram xëpp na ko nangam ak def na ko nangam ak jam na kook taal na kook lu ne ngay dégg. Su ko defee bokk na ci li ñu war a wattandiku mooy jaxase gi tubaab yi bëgg a dugal ci diggante góor ak jigéen. Nga xam ne am ñoo xam dañuy jóg spécialement ñun dañuy xeexal jigéen ñi. Waaw, booy xeex te ngaa xeex lu baaxul rek moo ak fu mu mën a bàyyi ko ak fu mu mën a la. Te loolu gis-gis surtout xalaati tubaab yi la, moom lañ doon foofa. Daanaka tubaab yi la ñuy liggéeyal ci wàll woowa. Waaw, jigéen ñi nangam ji déedéet, nit ñi rek la. Waaw, lu bon moom moo xam kooka mën a def góor nga wala jigéen, su ko defee kooka nañ ko teg ci aw yoon. Su ko defee noonu la ñuy def, doo ne damaa ànd ak góor ñi, doo ne damaa ànd ak jigéen ñi. Ndax léeg-léeg da ngay gis bii, léeg-léeg nga gis bee. Buñ ne am na jigéen ju ñuy fitnaal nangam nangam, ñu daal di jóg, ñoom ñu wax ne dañuy xeexal jigéen ñi. Buñ ne am na góor gu ñu soodee def nangam, ñu ne ceel. Ah waaw, loolu moom doy na waar di, ndax ak maandu la? Déedéet. Kon rek dañ naan wan yoon daal lañ war a jaar ba sëy yi di am jàmm, jigéen ñi ñu yërëm leen am ci am jàmm, góor ñi ñu yërëm leen ñu am jàmm. Ok, ku ca tooñ nag ñu xam ne yow mii yaa tooñ tey, ndax kii day tooñ tey, ëllëg kee tooñ. Loola de bokk na ca mooy fexe ba suñ boroom moom ubbi woon na ab bunt bu yàgg, solution bu yàgg, te moo di yéen ñaar dañ leen a boole ngir ngeen ànd. Bu ngeen demee ba yëg na seeni xol xat na, mënatu leen a ànd, jàmm amatut, suñ borom ne suuratu talaaq aw saar. Waaw, bokk na ci xikmay alquran mooy saaru takk soxna moo amut. Ay aaya rek ngay fekk yuy jàngale wàllu takk soxna ak nangam nangam, waaye fase nag suñ borom du ko tuddee saar, suuratu talaaq saar woo xam ne ngir fase la. Ndax lan? Solution la. Ndax solution la. Ndax fase moom solution la, mooy ànd ngeen dem ba mënu leen a ànd, ah ñu xool seen problème jéem koo régler, gis na mënta régler, xëy na seeni xol moo àndut, xëy na jubawu leen, nañ ko dindi. Buñ ko dindiwul nag la muy jur mooy la ca tege, mooy li mbokk mi laaj. Comme seeni xol xat na, ku nekk boo gis sa morom ak gis say butit nga yemale, kooku boo wëttandikul kenn ki jël paaka dëbb ko morom ji day yomb, ndax seytaane da koy dugg. Waaw, lu kenn ki def rek ka ca des da koy gisee, da koy image bu bon la cee gis. Bu ko kii rombee sax xëy na fàtte koo nuyu wala xelam génn ca, day jàpp ne moo ko tey nangam nangam. Loolu seytaane moo ko gëm loo gis nga dal faare wala gis nga naa yow bu mu la ëpp ful la. Su ko defee ñoom ñaarit tabarkàlla ñu nekk ca lu mel noonu. Fekkee Yàlla dimbaliwu leen wala ñu am ay nit ñu leen di conseil di leen wax lu baax, tabarkàlla. Waaye daal bu ñu àndee mënatuñoo ànd, nañ dindi. Nit ñi nag dañoo defe ne moom fase daa nekk lu bon.
Moom koy fase baaxut nanga, aha kay, aha kay, solution bu baax la. Solution bu baax la mooy ànd nañ, yëg nañ ne mënatuñoo ànd, au lieu nga nekk fi di ma lor wala ma nekk fi di la lor, ñu waxtaan ci jàmm ak salaam, yeewente, baalonte ak boo léegi buñ gisee mën a nuyoo, mën a séq lépp, mën a séq lépp. Ok, mi ngi noonu. Waaw, bu fekkee nag dañoo waxtaan ca defar ba defar, gis na lii, gis nañ kat mënta defaru ndax ñaari ñi déggoowuñu, su boobaa nag leneen na ca. Ndax waaye góor gi bu fekkee ne wax dëgg bëgg na jigéen gi war maa la ko te bëgg naa nekk ak moom, ñaare bu ko Yàlla dimbalee duñu àgg fenn fu ñaaw, duñu àgg fenn foo xam ne fu ñaaw la. Ba ca teg rek mooy defere. Defere dafa mel ne moom it dafa xewi. Da gis kër goo xam daanaka doo gis kenn kuy sol mbubbum defare, mooy islaahu zaatil bayti. Loolu day am, day am koo xam ne day defar. Soxna si tamit war a am ay conseils yu baax yoo xam ne dañ koy digal, wax di ko laabi, di ko xool, del war na baat, del def nangam. Góor gi ñu di ko xamal ne ko nangam ak nangam, ah kii kat doomu aadama la rek te day juum, te day juum, te jigéen nag bu xëyee suba ne ci kër gi lu ne mu def ko ngir mu fàtte dara wala mu bàyyi dara, loolu dana yomb, loolu mënees nag koo jéggal. Xalaa kullin loola kenn ku nekk rek ñu kii la. Xëy na tontu laaj bi moom du mën a nekk, ndax lu mel noonu moom conférence lay laaj, waxtaan ca, xool lan mooy problème sëy yi, lan moo ko war a faj, loola leneen la. Moo tax mëneesu ko tontu ci ab vocal. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj asaka koo xam ne da ko waroon a génne waaye génnewu ko, mu dugal ko feneen, maanaam daal mu jëfandikoo ko moom, xëy na dugal ko feneen, ndax da koy dabaatal? Ah, bu ko dabaatul nu muy def? Alal jàmbur la di, ok, bor la, bor la boo xam ne ëpp naa faatuwaale. Képp ku war a génne asaka, génnewu asaka, bindal nañ la ko, maanaam dafa mel nañ laa bindal rek ne la am yaa fi amee na yaa ameel way ñàkk ñi nangam. Waaw, bu dee sa alal nangam la woon, nga xam ne 1 million bu nekk 25 000 moo ci war a génn. Ci misaal, amoon nga 1 million, nga war a génne asaka 25 000, génne woo ko, dem dugal ko feneen. Ah, wax dëgg ak tooñ gu rëy la de, alali jàmbur nga di ko dugal feneen, loo xam ne moomoo ko, amoo ca sañ-sañ, loo moomul ba fa rek lañ tudd. Te it moomoo ko, asaka doo sa alal, bul jàpp ne yaa ko moom, déedéet. Far force da nga ko war a génne jox ko way. Boo ko génne wul rek lekk nga alali jàmbur, jël nga alali jàmbur dugal ko sa biir alal, kon sañoo ko dugal fenn. Kon saa yoo su la Yàlla dimbalee nga xalaataat ko, xoolal la nga waroon a génne, nga dabaatal ko, génne ko, jox ko way ñàkk ñi. Xool ñi la gën a jege ci ñu ñàkk, maanaam barab ba nga doon liggéeyee, dëkk ba, wala ña fa ñàkk, nga yëkkati ko jox leen ko ngir Yàlla. Bu ci xool kii saa mbokk wala nangam, déedéet, yow moomoo ko. Xoolal rek kala Yàlla xooloo nga yëkkati jox ko. Bu Yàlla dogalee kooka di sa mbokk, alhamdulilah. Bu Yàlla dogalee du sa mbokk, nga jox ko rek, te la nga am nga ci dimbale say mbokk. Bu fekkee da nga xamut la nga waroon a génne nam toll, da nga koy xayma rek, da ngay xayma, ah daaw daal xam naa ne sama alal bu ma ko dajale woon, jàpp naa ne bu néewee ba néew war naa àgg ci nangam, nga jàpp loola. Su ko defee nag loola nag nga diviser ko par 40, la muy génne rek, loolu mooy asaka ja, alal nam toll rek. Wala sama alal ji daaw daal wax dëgg bi ma xoolee normalement waroon naa mat 3 million bu néewee ba néew, kon génne la asakay 3 million. Boo dee 3 million ko ñeent, 3 million ko 60,000, génneel 3 millions 300 mille. Calculal, def divisé par 40, lam la jox nga lam la jox nga génne ko. Bu dee nag jëmmi tolluwaayu nisaab, maanaam boo liggéey ba at mi jot, boo mel ne ku miiraas sa bopp, xool la nga am sa am-am, nga di ko xayma nisaab ba na muy toll, kooko moom xoolal bijoutier bu la gën a jege rek, lu yomb la, moom ku ne mën na ko defal boppam. Bijoutier bu la gën a jege, nga ne ko 595 grammes ci xaalis, xaalis bi ñuy takk nii, nga ne ko 595 grammes yi xaalis bu kenn laalagut nga koy wax. Ah, ku ko doon jënd ci CFA jamono ji nu muy toll, ne ko nag wàllu asaka lay laaj, da nga ko koy leeral. Su ko dee mu ne la nangam nangam bam la wax, waaw kay, loolu mooy nisaab ja. Bu fekkee ne bi nga liggéey ba at mi ñëw nga inventaire xool yor nga lu toll noonu jëm kaw, kon asaka war na la. Bu fekkee la nga am nag matut loola, ni ko ay 10,000 la ak 15,000, kon loola moom mën nga caa génne sarax, waaye asaka du ca war. Wallahu aalam. Waaye mboolem asaka bu jàll te génne woo ko, war nga koo xayma, calculer ko, génne ko, ndax dalay topp rek nag, dalay topp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj, mu ne boo ñëwee ci jàkka fekk sàppe su njëkk sa fees, wala boog sàppe ñaareel ji fees, maanaam daal naka la ñuy sosee sàppe? Boo ñëwee daal fekk yow sàppe si nga fi nga fekk daal fekk na mu fees, nga xam ne yow dong yaa ci mujjaat, boo ñëwee fooy taxaw? Boo ñëwee da ngay taxaw ci digg bi, waaw, ci digg bi, maanaam fi imaam di taxaw, da ngay xool fu tolloog moom nga taxaw fa. Ku ñëw nag day jokk sa wàllu càmmooñ ba mu fees, Bu càmmoñ ba feesee mu ñëw jokk ci ndeyjoor ba mu fees. Kon sàppe ñu ngi koy sose ci digg bi. Bu fekkoon ne ci misaal imaam daa taxaw, yow yaa njëkk a dugg ci jàkka ji, boo ñëwee da ngay xool fi imaam taxaw soj nga taxaw ci ginnaaw. Bu keneen ñëwee taxaw sa wetu ndeyjoor laa bëgg a wax de, kon damaa juumoon. Ok, keneen ku ñëw day taxaw sa wàllu ndeyjoor ba foofa fees. Léegi nag keneen ku ñëw doo ko taxaw sa wàllu càmmooñ ba mu fees. Kon ma baama ko, sàppe ñi ngi koy sose ci digg bi ngay taxaw, ku ñëw taxaw sa ndeyjoor, sa loxom ndeyjoor, keneen ku ñëw taxaw ci ndeyjoor kooka, bu foofu kooko feesee ku ñëwati na taxaw ci càmmooñ ba càmmooñ ba fees. Kon noonu la ñuy sose sàppe, wallahu aalam. Mbokk mi laaj kuy naafila ñaar ñaar ba mu yàgg muy sikk sàkk ab rakka, naan waaw rakk bii ma nekk ndax mooy ñaareel wala mooy première. Waaw, da koy jàppe première dolli ab ñaareel. Bu noppee sujjóot ba'da salaam, bu noppee sujjóot ba'da salaam. Loolu mën naa ko misaale ci safa ak witar rek. Waaw, ngay kii ba yàgg nga naan waaw man bii mooy première rakk ba safa, nga xam ne moom xëy na sàbbi isma laa ci jàng, wala boog julli naa première ba bii mooy ñaareel, mooy bi ma war a jàng kaafiroon. Boo ci amul lu leer jàppal ne mooy première ba, nga jóg indi ab ñaareel. Boo noppee nga sujjóot ba'da salaam bala ngaa julliwaat. Bokk na ci laaju sëriñ boobu ba léegi, nee na booy julli ay rakka yu bari lu mel ne weeru koor, nga da ngay julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, ndax bu la neexee booy taaye nga yem abduhu wa rasuluhu. Waaw, bu la neexee booy taaye nga yem abduhu wa rasuluhu, bu dee li nga bëgg a julli daa bari, tax na boo ci bëggee jàng taaye yépp mën naa indi kii, bu la neexee nga jàng loola. Waaye nag la gën nag mooy booy julli daal naafila ak julli farata, booy julli rek nga def ko ci anam ga gën. Te anam ga gën nag mooy booy taaya defal salaatu ala, defaaleel salaatu ala nabi, ndax tuyaaba ngay wut, te salaatu ala nabi la ca nekk ci tuyaaba, genn salaatu ala nabi kenn Yàlla rek moo xam la ca nekk. Kon nag bu mu la taxa yàkkamte ba tax nga bañ koo def, yow julli rek yow, ndax gaawaay geeg yooyu yitteelu la, la la yitteel mooy la nga ca war a jële. Te salaatu ala nabi moom tabarkàlla la ca nekk. Am na sax ñu dem ba jàpp ne daa war, nga ne dañuy jàpp ne boo ko bàyyee du baax, donte loolu du gis-gisu yoonu Maalik, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na moom léeg-léeg kat bu jullee gee dana def safa witar doog a tëdd, waaye léeg rek bu xawee sonn day bàyyi safa witar bàyyi ba fajar. Ah, loolu de gënut, loolu gënut. Dañuy bëgg rek boo jullee gee ba noppi daal defal sa safa ak witar. Xëy na safa witar la koy yóbbu ca jamonoy suba mooy lu mel ne boo ko fàttee, ndax foofa da dul waxtoom nag. Lu dul nag ne yow da ngay teel a yeewu, ni ngi ca noddu gu njëkk ga nga yeewu. Ah, su boobaa boo yeewoo ci noddu gu njëkk ga wala nga yeewu ci xaaju guddi gi julli ko, loolu ayut, loolu ayut. Waaye la gën daal mooy nga jaayante di ko julli bala ngaa tëdd, bala ngaa tëdd, loolu daal moo gën. Lu dul koo xam ne dafa war a naafila ci guddi gi nag mu bëgg bu naafila tëj ko, waaw kay kooku mën na koo bàyyi. Waaye nag loo sonn sonn boo ko mënee daal def ko. Teewul nag boo yeewoo ca jamonoy fajar fekk Yàlla dogal julli ko safa witar, mën nga ko julli ba da ngaa julli ñaar rakkay fajar sax nga koy julli, da ngay julli safa julli witar, boo noppee nag daal di julli ñaar rakkay fajar, su ko defee daa doo ko julli suba, fekk na booba bu fekkee booba nodd nañ nodd gu mujj. Nga bàyyi xel ne ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay suba nga ne mooy farata ji, balaa jot rek dañoo nodd nodd gu mujj. Am na ñoo xam ne bu ñu nodd nodd gu njëkk rek ñu julli, jàpp na julli na ñaari rakkay fajar fekk jotagut, jotagut de, faaw ñu nodd gu mujj muy doo ko jot. Bu ñu noddee nodd gu njëkk nag loo bëgg ci naafila mën nga ko def moom, waaye ñaar rakkay fajar bul ko yéene ndax jotagut, mook suba ñoo bokk heure bu ñuy tàmbali. Wallahu taala aalam. Laaj ba ca jiitu mbokk mi laaj moom wàll ga mu nekk ci Sénégal, mooy côté Mbuur daa mel na la wax. Day gis ne bu ñuy noddu lu mel ne tisbaar ay 14h10 la ñuy nodd. Muy faral di gis ne calendrier yi nga xam ne dañ koy defere fa Touba, mu mel ne nañuy waxe ci waxtuy Touba ya ak loo gën a sori Touba ni ngay wàññee ba mën a xam heure bi. Mu ne ndax kon mën naa sukkandiku ca loola ginnaaw bu mu jàppee ne xëy na 14h10 bi xëy na xaw naa sori tuuti. Waaw, waxtu yooyu ñuy defere Touba de ay waxtu lay doon, bu dee yi ma xam ay waxtu la yoo xam ne yu wér la lool, macha allah, yu wér la lool ca ña koy defar ak yitte jañ koy jox ak fa ñuy sukkandikoo, ak fa ñuy sukkandikoo. Kon ay waxtu la yoo xam ne dees koy saytu. Bokk na ci njuumte mooy waxtu julli woo xam ne du soppiku mukk, loolu foo ko gisee rek xamal ne waxtu woowa jaarut yoon.
Waxtu julli da nga gis ay yeneti barab yoo xam ne dañ fay séddale ay waxtu julli yoo xam ne daanaka rek yow du soppi ko mukk. Loolu njuumte la. Waxtu julli moom faaw day soppi ko, léeg-léeg mu soppi ko soppi ko ku yéeme sax. Fi mu toll nii jamono ji nuy waxee, mu dee ci Tuuba ak li ko wër, nga xam ne tisbaar jamono yële ñu génn daana nekk 45 ba léeg-léeg muy xaw di jege 50, te fi mu toll nii 20 donc 20 wala boog sax 18, 1h18. Xam nga loolu yéeme na, 1h18 daanaka rek ñu daal di nodd. Waaw, waxtu julli day jot 1h18, nga xam ne bu ñu demee ba ay 25 jàpp 30 ñu daal di julli. Su ko defee heure yooyu nag, bu fekkee yow nañ koy wàññee, maanaam loo gën a sori Touba yoon wi ngay jaar, ñu naan la bu dee nangami kilomètre nga sori Touba, kon wa kilomètre bu nekk nangam ngay wàññi. Bu fekkee loola xam nga ko bu baax, aha kay mën nga caa sukkandiku. Bu fekkee ba ngay julli yow dongu yaay julli, nga ne yow xëy na demoo ca jàkka ja julli, xëy na da ngaa liggéey wala ngaa nekk ci barab boo xam ne mënoo dem ca jàkka ja bu julli jot, kon booy julli mën nga caa sukkandiku. Waaye la gën nag mooy nit ki di dem ca jàkka ja di ànd ak waa jàkka ja ak heure bu ñu mën a julli nag, te muy ay tam nekk heure bu jaadu rek, ndax 14h10 baax na, xëy na heure ba dëgg-dëgg weesu nañ ko, waaye teewul ba léegi rek baax na. Tey nag ànd ak jàkka ja jar na ko. Waaw, bu la wóoree da ngaa war a ànd ak jàkka ja daal, bul dem di ber sa julli bopp, demal ca jàkka ja heure bu ñu julli incha allah nga julli heure boobu. Bu fekkee tamit mën ngaa waxtaan ak kilifa ak jàkka ja, leeral ko ko ba mu leer ne ko heure yi de yaakaar naa mat naa xoolaat ndax nangam ak nangam, jéem cee defaat gëstu ba xam ndax day mel ne xaw naa nangam nangam. Su ko defee ci waxtaan wu jaar ci yar ak teggin rek, loolu ba tey baax na laabire seen mbokk jullit. Ndax da ci bari jàkk yoo xam ne ñoom duñ lijjanti sax wàllu ay waxtu yooyu, ñoom dañuy yëkkati ay calendrier jox leen rek ñu daal di jël daal taf, duñ bàyyi xel naka lañ koy defar rek, ku ko defar rek. Te calendrier war nañoo xool ba xam kan moo koy defar. Mas naa dégg waaju baax sëñ bala dëkk Louga muy wax naan am na ay calendrier yu ñuy séddale Dakar te ña koy defar sax duñu ay jullit. Kon loolu ak càggante la, nekk ci jàkka jiite jàkka ja ñuy indi ay calendrier bi set nga gis ñu ko di ko séddale. Sa responsabilité en tant que jiit war ngaa laaj waa lii fu muy jóge, kan moo koy séddale, kan moo koy defar, ana numéro téléphone am, ñu mën koo xam. Bu dee Tuubaa gii ñi koy defar boo ñëwee dañuy jàpp sa loxo ba yóbbale ca kër ga, muy ay warom xam-xam di sukkandiku ci ay téere yu wér ñu nangul leen ci wàllu adduna bi. Xam ne ñii tabarkàlla américain yooyu ñuy wax NASA, def naa ñëwoon nañ fa ba ñëw ko sëñ Mbàkke Buso ngir gëstu ci xam-xam boobu nga xam ne moom amoon na ko. Te sëñ Mbàkke Buso kenn rek la ci ñi gën a ràññee ko ci wàll woowa, waaye am nañ ci Tuubaa ñeneen ñu bari ñoo xam ne xam nañ xam-xam boobu ba mën a defar calendrier ak heure dog yeeg heure julli yeeg yu bari bari dañ koy defar te lépp day sukkandikoo fu wér. Kon waxtu julli deesu ko sàggane rek, heure bu la neex, heure bu la neex julli. Da ngay dégg léeg-léeg ñu naan man jullee gu ma 14 heures, mel ne 14 heures daa am ak julli, 14 heures amul ak julli. Te fekk ña koy wax mooy dañoo tàmmu fañ nekk daanaka 14 heures 15 moom lañ leen tàmbal, ñu dem ba ñoom heure bi ñu takk ko ci 14 heures. Gis nañ ci Oustaz Alioune Sall, yàlla na Yàlla yokk ko wér, mu naan lu mel noonu tubaab yi ñoo ko fi indi woon, ñoo daa wax jullit ñi bu ngeen di julli ay une heure, une heure demi, 1h35 da ngeen ñu yàqal, da ngeen di àndale seen julli gi. Nga ne kon yooyu mat nay gëstu. Waaye nag yenn jàkka yi moom dañ dul yittewoo sax lu jëm ci wàll woowa. Waxalaa kullin ak lu mën a xew, bu fekkee da ngay dem ca jàkka ji di julli, kooka àndal ak mbooloo mi julli te jéem leen a leeral ne leen de man daa am na calendrier boo xam ne fa muy jóge fu wér la ñu am xam-xam la ñu, te daa mel ne calendrier yi ñu sukkandiku fii damay gis ne du soppiku nangam nangam, boo ca mënee waxtaan ak ñoom baax na. Fekkee mënta nekk nag booy julli yow dong, kon nga xool heure ba nga heure boo xam ne yaa ngi sukkandikoo fu wér nga julli ca. Bu dee da ngay dem jàkka ja nag te mënoo leen a soppi, te heure ba ñu julli nag ayut, heure ba ñu julli xëy na sori na diggante loo xam ne une heure daanaka ay 25 fekk na mu jot, nga xaar ba ay 14 heures, loolu gudd na, waaye ndeke mënoo koo dindi, yow amoo dooleem, bu mu la yàqal nag jullee ca mbooloo ma, bu mu la taxee beres ak julli, àndal ak jullit ñi rek incha allahu rabbi, wallahu aalam. Mbokk mi di leerlu nee na imaam a ngi nii joo xam ne da doon julli, bi mu jullee ñetti rakka jëm ca ñeenteel, maanaam jóg jëm ca ñeenteel ba ñu sàbbaal ko, kon moom ñetti rakka dong la amagun. Bi mu nee ñokket, amul sax bu mu nee ñokket, maanaam daal ba mu jëmee ca rakkam ñeenteel ba rek, xëy na sujjóot na ci rakkam ñetteel bi ba ay sujjóotam jeex, mu war a jóg war a jëm ca ñeenteel, nee na ñu sàbbaal ko, mu dégg ñu sàbbaal ko.
Nee na moom imaam ji nag bañ ko sàbbaale, kon moom xamut lu tax ñu sàbbaal ko, moo tax mu defee ne ah julli gi kat xëy na daa mat, xëy na moom kon julli na ñeent, jóg gi mu doon jóg xëy na daa jëm ci juróomeel, moo tax ñu koy sàbbaal. Moom imaam ji moo jàpp loola. Nee na mu daal di toog, ah ba mu toogee ña ko sàbbaaloo ni waxuñu ko dara, kon imaam ji day jàpp ne kon li ma def noonu la. Loolu di njuumte lu rëy ci ñi ko sàbbaaloon, ndax boo sàbbaalee imaam mu def lu bokkut ak la nga kii, da nga koy sàbbaalaat mu xam ne lii mu def du noonu, waaye boo ko bàyyee day jàpp ne kon noonu la. Nee na imaam ji comme daal di dellu si toog, jàpp ne kon daa naroon a julli lu ëpp, mu daa toog taaye ba sëlmal. Nee na ñu ne ko déedéet, da ngaa bàyyi ab rukkon, kon xëy na rakkam ñetteel bi lañ ko bëgg a wax, da ngaa bàyyi ab rukkon. Loolu it jaaxal na ma lool, ndax ab rukkon kon ba mu ko bàyyee yàgg na. Ab rukkon, xam nga imaam dafa rukkon siggi rukkon dem di sujjóot, lu tax sàbbaaluñ ko foofu? Lu tax ñu bàyyi ko ba mu sujjóot ba bay jógee ci sujjóot ba jóg di taxaw ñu doog koy sàbbaal? Loolu lu kenn xamut la, loolu doy na waar. Kon daal ña ko sàbbaal moom ñoo yàq julli gi, ñoo ko jaxase. Ndax rukkoo moom ni nga koy bàyyee mooy lan? Mooy da ngay jàng faatiha ba mu jeex, nga war a rukkoo, nga jóge ci rukkoo ba rek dem rot dem sujjóoti, kooku foofu lañ la war a sàbbaale. Waaye imaam joo xam ne sujjóot na bay jóg taxaw di jëm ca ñeenteel, loolu man xawuma ko wax dëgg Yàlla. Laaj bi am na lees waxut, xam naa daal li ci lënt bari na, li ci lënt bari na. Bañ a tegeet mooy lan moo tax ba mu toogee di taaye ñu ne ceel la, te moom xam nañ ne ab rukkoo la bàyyee, tax sàbbaaluñ ko, mu xam ne liñ koy sàbbaale bokkut ak lii. Ba tey loola leerut, ba tey loola leerut. Ba imaam sëlmal, nee na ba imaam sëlmal ñoo ko da ngaa bàyyi rukkoo. Imaam ja lam def mooy dafa jóg lu fu mu bàyyee rukkoo bi ci ñetteelu rakka bi, ndax ñeenteel moo amagut. Kon bu ñu ne ko da ngaa bàyyi rukkoo ci ñetteel bi, kon xëy na la ko bàyyi. Waaye neen imaam ja bañ ko waxee da ngaa bàyyi rukkoo, moom dafa jóg taxaw daal di kàbbar, daal di julli benn rakka, daal di taaye sëlmal. Ah, loolu day na waar, ndax julli gi kon ñetti rakka dong la. Ndax kon daa mel ne moom rakka bi mu bàyyee rukkoo bi mooy ñetteel bi, moom la jugoon di ko defar, defar na ko ba noppi, léegi ana ñeenteel bi? Amu ca. Kon daal julli gi ci boppam moo baaxut, mboolem julli gi dara baaxu ci. Jëmmi julli gi ci boppam, su ma nee dara baaxu ci, waxuñu ci wàllu tuyaaba ak nangam, ci àttey sariya daal julli yi, julli gi ñu julli, julli imaam baaxut, julli maamu benn baaxu ci, ku ci nekk war ngaa baamu. Ndax julli gi bari na ay njaxas, tey Yàlla dogal na julli nañ ba sëlmal te julli gi matut, ñetti rakka dong la imaam julli fi mu toll nii, ak bi mu defaree ba noppi nag laa wax. Ndax ñetti rakka la julli woon, ñu ne ko da ngaa bàyyi rukkoo, kon ñeenteel amagut. Kon imaam bi mu jógee bi mu defaree dafa mel ne ñetteel ba dong la defar, daal di sëlmal, léegi ana ñeenteel ba? Kon julli gi ñetti rakka dong la, ñetti rakka. Waaye daal maamu yi moom bokk nañ ci ñi yàq julli gi, wala bokk ñoom ñoo ko yàq sax mën nga ne, donte imaam def na njuumte ci biñ ko bàyyi nga rukkoo, buñ la bàyyi nga rukkoo kay kon ñetteel bi nga bàyyi rukkoo, ndax ñeenteel moom amagul ba nga ciy bàyyi rukkoo. Kon jëmmi julli gi ci boppam jaxasoo na, matut, ay njuumte ya bari na, tey nag julli ga wérut, julli ga moom wérut, baaxut. Kon faawu maamu bi danañ julliwaat ñoom ñëpp, imaam jaat julliwaat, ndax julli gi matut. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, waa ma jàll foofa sax ci kon naka la maamum yi waroon a def. Boo àndeeg imaam muy julli mu bàyyi ab rukon ca saasa nga ko war a sàbbal, subhanallah, subhanallah. Ah, bu fekkee daa def leneen nga ne ko subhanallah, mooy ba léegi de jubbante ko sa njuumtali. Bu fekkee daa xamut foofa dagan na nga wax, waaw, foofa dagan na nga wax, dagan na nga ne ko ab rukkoo nga bàyyi, su ko defee imaam xam lan la, te loolu du yàq.